Ci subaak léegi ñu ngi ci terrain bi. Wax fa dëgg Yàlla, personnel bi ñëpp engagé wu nañ ngir xeex sibiru, dimbali xale yi nga xam ne sibiru mën na leen lor, ñu fekk leen seeni kër, jox leen ay doom, dimbali leen ba ñu mucc ci sibiru bi ba nawet bi passé. Donc am na juste quelques points yoo xam ne rek noté nañ ko, mooy ay nit yoo xam ne xam naa danoo xamul rek, danoo xamul, waaye ñu leen di leeral ne sant nañ Yàlla bi nga xamee ne Sëñ Muntaxa ci boppam, moom mi borom dëkk bi, ñaanal nañu, nangul nu ko, te boole ñu it ak ñoo xam ne dimbali ñu ba ñu mën a wër ñu bari, waxtaan seeg ñoom ak sëriñ lu mel ni sëriñu daara yeeg raabita ak ñeneen ñi ci bokk ak ñi ci bokkul ak ñëpp, tous les sëriñ daara, ba ñu mën a waxtaan ak ñoom, leeral leen njëriñu li ñuy def. L'autorité administrative tamit, muy préfet, depuis le début du processus mu ngi ñu siy jàppale. Le sous te il a instruit aussi le sous-préfet mu accompagner ñu. Les collectivités locales, vraiment avec le président de la commission santé ak les autres membres de la collectivité locale, dugal nañ ci seen loxo, jàppale ñu. Donc ñuy ñaaxaat ñi nga xam ne xamuñu wala dañoo dégg loo xam ne da leen jaaxal, nañ xam ne garab yi fi yi ñu leen di jox, garab yu yàgg la ñu fi nekkoon te ñu xam seen njariñ ci wàllu faj sibiru. Ñu xëy dem di ko utiliser léegi nag pour di fagaru xale yi ci ñu bañ a sibiru. Donc te liñ siy ragal sax, am ñu naan la bu ko xale bi naanee mën na wàccu ak yooyu, ñu leeralal leen ne normalement bu lekkee ba pare doog ko naan, loolu yëpp suñu borom mën nañu see defal tawfeex ba yooyu yëpp du ko daal. Donc ñuy ñaaxaat nit ñi ñu ubbi seeni bunt, dalal relais yi yegg si seen biir kër yi, ñu dimbali seen doom yi, fagar leen ba Yàlla musal leen ci feebar bi. Njariñ la, stratégie la boo xam ne yàgg nañ koo def, bëggoon nañ ko ci Touba daaw la Yàlla doog a dagal ñu am ko, te ay at ñi ñu koy def ci yeneen gox. Donc ñu fexe daal ba coono gi nga xam ne ministère de la santé, banqaas yi mu ëmb yëpp sonn nañ ko pour ñu réussir lii, ñu am ci lu faw njot.